Salaam salaam, cuisine yaa Aïcha. E ba xol yi ngi feex. Waaw, di gundandaan loolu dina ma neex. Waa këñ, tey nag lu ma leen indiloon, nem de poulet. Nem de poulet, bu ñu koy defar, dañu soxla blanc de poulet. Voilà, blanc de poulet bi ñu daggat ko, haché ko, daal di def oignon vert, def suñu oignon normal, carotte. Lii noqasu laaj la. Waaw këñ, beneen yoo xam ne ni ñuy defee suñu noqasu laaj. Lii persil la, ay ñoom façon yu bare ci nekk, macha Allah. Waaw, yaa huit façons. Aussi suñu bouillon def ko ci, def suñu moutarde, duñu fàtte def nag suñu poobar. Lii demi citron la, dañ ko ciy def ci biir. Waaw, def suñuy poobar, def tuuti kaani, tuuti rek. Waaw, parce que bu amee ay xale yi lekk tuuti rek, mi ngi nii, tuuti kaani, def suñu bouillon, poobar, gratter suñu jinjeer aussi def ci. Nga persil baa ngi noonu aussi, ñu mélange ko mélange. Gis nga ni ngay am. Oh, ëpp na ci biir togg yaa Aïcha. Waaw, mu ngi noonu. Léegi nga ko kii pare, daal jëli nag suñu vermicelle chinois. Duñ ko baxal, dañoo baxal ndox sotti ci kawam, sànni ci tuuti xorom, wacc ko dans 5 minutes. Ñu jël ko, tamiser ko, jël ko suñu ciseau, daal di koy daggat, daggatee nii. Yaay xool nag sa quantité, yow li nga ci bëgg. Su fekkee bëggoo lu bari, tuuti rek ngay def. Su fekkee ne dangaa bëgg na vermicelle chinois bu bari, allez bokk à votre goût. Ñu noonu, ñu daal ciy jël, sànni ci tuuti ci suñu blanc de poulet bi ñu mariné woon, daal di koy mélange. Waaw kañ, ngi nii, ñu jël ko, mélange ko ci. Ngay gis nii, tuuti rek laa def, def ma lu bari. Waaw, ko ci mélanger. Xam nga lii nii neem bi nii baax na ci njogonalu ngoon gi. Ah, loolu dina ma neex de, teg seeni njogonal, def seeni neem dimanche, week-end yi nii. Waaw, di ko may nag sama abonné yi, di wax na yéen ñi abonné gul, ñëw leen nag abonné, ñëw leen ngeen abonné, ndax Cuisine yaa Aïcha, lépp li ngeen bëgg rek da leen koy jëli jël fu ngeen bëggee rek, mu indil leen ko, tegal leen ko fii, toggal leen ko ba mu neex. Waaw, maa ngi leen koy may bu baax a baax a baax. Di wax rek ni merci beaucoup, ndax yéen a ngi suivre bu baax sama chaîne. Merci beaucoup franchement. Waaw, neem bi moom tey yéen laa ko may, yéen laa koy njukkalee, incha Allah. Waa, gis ngeen ni suñ defee suñu mélange nii ba mu baax, dañuy jëm nag jénne ji suñu feuille neem bi. Mais feuille bi man jénne naa ko, danga koy jénne mu mat 45 minutes avant. Waaw, nii 45 minutes nga koy jénne avant nga koy commencer. Bii dañ koy congeler moo tax. Waaw, léegi nag dinaa leen defaral ñaari façon yi nii, mooy bu triangle bi ak bii nii. Waaw, ñaari yoon nekk dafa. Ku amul bee tamit mën nga jël bii nii. Waaw, ku amul bee mën nga jël bii, incha Allah. Waaw, kon ñu commencé lëmës. Ñu wan ne triangle bi, pour ñu lëmës ko, dañoo dagg suñu feuille quatre fois. Ñu ko dagg quatre. Waaw, ci ñu ko daggee quatre, ci lañu mën a amee triangle bi ñu bëgg. Léegi soo defee kii bi, ok, nii nga soo defee nii, ngay jaay di jël benn côté bi, ngay jël yëkkati ko. Waaw, pour nga am forme triangle bi. Ku yëkkatee pa daal yëkkati beneen bi, ngeen ni ngeen koy defee nii. Waa keñ, ëpp na. Waa keñ, voilà, nii nga koy def pour nga mën a am forme triangle. Mais dama batti benn nen pour tëjee ko neem bi. Am na ñoo xam dañoo allergie nen, dangay jël tuuti farine rek, def ci tuuti ndox, tëjee ko. Ça dépend votre goût. Waaw, pour ñu allergie nen yi moom, jaruñu koy tëjee ak nen. Voilà, fii nii di nga am sa triangle bi nga bëgg a ngi noonu, nga daal di jël. Mais bu dee beneen bi, gis ngeen, boo defee rek da ngay jël cat li ci suuf laa jël teg, jël ñaari coin yi teg. Xam nga li may filmer ak benn loxo moo waral li ni mel. Waaw, ma ngi ci jéggalu bu baax, mais dinañ ko améliorer. Waaw këñ, waaw, daal di koy lëmës nii, dekk def tamit ci nen bi ci kaw. Waaw, rouler ko nag, mais danga koy bës bu baax, xaw ko ci seere pour boo koy saaf mu bañ a jénn. Waaw, ñu koy defee nii. Ñu dem nag ci saaf bi. Waaw, ngeen feuille yee ngi nii. Pour nga def triangle bi, il faut ñu dagg feuille bi quatre fois lañ koy dagg. Voilà, quatre fois, incha Allah. Léegi bu ñu dem ci saaf bi, gis ngeen, macha Allah, yéen sama abonné yéen a ko moom de. Waaw, jël leen seen plat la, maa leen ko may. Gis ngeen nii ñu saaf diwlin bi. Boo leen koy saaf nag, leen ba diwlin bi tàng ngeen doog a saaf, ke ngeen jël seen temps, parce que Blanc de poulet bi ñorul woon, ñorul woon moo tax. Sauce bi ma defar nag, c'est simple, sauce ñoomaan dong laa jël, sànni ci tuuti limon, vinaigre, dolli ci tuuti kaani, waa këñ, ak tuuti xorom rek mu ànd ak moom. Merci.